Billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di def vidéo bi rek ngir ñëw ci bisu Arafa gi ak ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci woor ko, sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, ak it ñaan gi nga xam ne ba tey moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ngir bëgg ñu ñaan ko ci bisu Arafa. Waaye leeral benn masala ci bisu Arafa mooy kañ, ndax ñu bari dañu foog ne rek Arafa mooy bis bi nga xam ne moom lañuy taxaw ca Màkka, bu dul boobu du bisu Arafa. Bind nañu ci sunu page Facebook di ko leeral, waaye dañuy defaat rek vidéo ngir gën ko leeral, ndax biñ ko bindee gis nañ ne am na réaction ñenn ñoo xam ne ba léegi leerul ci seen bopp, wala am na lu ñu jàpp loo xam ne loolu lañ bëgg a jàppaloo ñépp, mooy Arafa daal du ñaar, benn rek lay doon, mooy bis bi ñuy taxaw ca Màkka. Te loolu noonu le am na lees ci war a tàqantal, incha allah dinañ ci dikk. Li ñu njëkk a ñëw rek mooy bis bi, bis bu màgg la, bis bu foor la, muy bisu Arafa. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne: siyaamu yawmi arafata ahtasibu ala Allahi an yukaffira sannata allati qablahu wa sannata allati baadahu. Woor bisu Arafa, ku ko def te jëmm Yàlla ji rekk tax nga woor ko, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na dana la faral bàkkaaru at mi weesu ak at mi nga xam ne moom moo dikkagul. Nee na képp ku woor bisu Arafa, loolu nga ci jëlee ci yoon, bàkkaar yi nga defoon yépp mu weesu ba tolloog at, ak yi nga defagul ba mu tolloog at, lépp la la Yàllay baal. Kon bu dara nekkuloon ci bis bi ci ngëneel lu dul woor ko rek, ñu faral la bàkkaar yu toll noonu, jar na ko. Beneen bi, bis bi dafay dugg ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fanu tabaski yi njëkk, fukki fan yi njëkk nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne amul lu ñuy defal Yàlla, Yàlla di ca bég, di ca bindalaate yool, nga def ko ci beneen bis mu gënal Yàlla ne nga def ko ci bisu wala ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski. Fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski, li nga ci defal Yàlla mu bég, doo ko ko defal ci yeneen bis mu bégee ni. Te bisu Arafa day dugg ci fukki fan yooyu, ndax mooy juróom-ñeenteelu fan bi. Bisu tabaski moom mooy fukkeel bi. Kon loolu it ngëneel la lu nekk ci bisu Arafa. Ñu dikk nag gannaaw woor gi nga xam ne xadis boobu ñu wax rek doy na ci wane ne day far bàkkaaru at mu weesu mu ci topp. Mooy bisu ñaan la, bisu ñaan la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne: xayru duaa i duaa yawmi Arafa. Ñaan gi gën nit di ko ñaan ci bis bu manti doon mooy ñaan gi ngay ñaan ci bisu Arafa. Bis boo manti ñaan, ñaan ci bisu Arafa moo ko gën. Yonent bi nag mu ne li gën maag ñi weesu woon li ñu doon wax mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Gannaaw bi nga wooree, kàddu googu del baril di ko wax, ndax loo manti wax ci bis bi, wax kàddu googu moo ko gën. Mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Kàddu goo mën di wax, kàddu gi na ci bokk, nanga ko baril di ko wax. Gannaaw ba nag loo mënti def ci lu baax, baax na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ngëneelu bis bi dane maamin wala ngëneelu fukki bis yi njëkk ci weer wi, maamin ayaamin al amalu saalixu fiihi la wax, al amalu saalixu fiihinna kon ahabu ila Allahi min hadihi al ayaami al ashr. Jëf ju baax rek la wax. Jëf ju baax nag saraxe ci la bokk, jàng alxuraan, mboolem xeetu yiw yi def ko ci fukki fan yi baax na. Kon lépp loo doon def ci fukki fan yi, jàppal ne bisu Arafa ci fukki fan yooyu la bokk, mooy juróom-ñeenteelu bis bi. Kon bisu Arafa, gannaaw boo wooree, yaa ngi ñaan, saraxeek lépp loo mënti def ci jàng ba ci jàng alxuraan ak lépp loo mënti def ci ay zikkar, baril ko, ndax day dugg ci biir jëf yu baax yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci fukki fan yi njëkk ci weer bi. Léegi nag ñu ñëw ci masala mi nga xam ne léeg-léeg mooy indi coow li, mooy bisu Arafa ca Màkka. Màkka rek la Arafa am, ñenn ñi loolu la ñuy wax, ñaari Arafa amul. Man leen dëgg la, ñaari Arafa amul moom, ñaari taxawaayu Arafa nag moo amul, mais ñaari bisu Arafa moom am na. Bu ñu nangoo ñaari tabaski mën naa am, ñaari korite mën naa am, Kon ñaari Arafa faaw mu am. Arafa il faut ñu xam ne Màkka dañoo seenu gis weer wi di wàññi fan yi ba mat juróom-ñeent, ca juróom-ñeenteel ba lañu taxaw taxawaayu Arafa. Màkka korite gi paase, Sénégal, Mali, Mauritanie, Gambie, yeneen réew am na fu weer wi feeñ, mais Màkka sukkandikuwuñ ci, dañoo continuer ñoom seen koor. Ndax lan? Dañoo gëm li ñuy tuddee ixtilaaful matalia. Jàngkat yi xam nañ ko. Mooy ndax dañuy sukkandiku ci benn weer, àdduna bi yëpp sukkandiku ca, wala déet, réew mu nekk ak réew ya ko jege bokk heure bu jant yi fenk ci ñoom ak heure bu jant di so ci ñoom, ñoom ñooy doylowante comme ni ko Màkka jàppee. Ñenn ñi jàpp ne fu weer feeñee ci àdduna bi mënees na cee sukkandiku, ñenn ñi ne déedéet. Léegi nag li indi masala moom boroom xam-xam yi dëppoo wuñ ci ba tey, moo indi masala ñaari woor Arafa mën a am, maanaam ñaari Arafa mën a am. Ndax lan? Tey Màkka bu fekkee juróom-ñeenteelu fan moom mooy seen mooy altine ji ñu nekk wala altine ji ñu dem jëm. Léegi Sénégal ñu ci baree bari ñoom ñi ngi tabaski àllarba, kon àllarba mooy seen juróom, mooy seen fukkeelu fan, talaata mooy seen juróom ñeenteelu fan. Kon bi Màkka tudde seen bis bi bu mu tuddee yow mu Arafa, Sénégal yow mu tarwiya la tudd. Ndax bis yi dafa am tur. Yow mu tarwiya moo am mooy juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski, mooy buñ ne ginnaaw suba la tabaski. Yow mu Arafa mooy juróom-ñeenteelu fan, mooy bu ñu ne suba la tabaski. Yow mu naxri mooy fukkeelu fan bi, mooy bisu tabaski gi. Yawmul qarri mooy fukkeelu fan beeg benn, mooy bu ñu tabaskee ba ci suba ga, mooy njëlbeenu ayaamu tashriq, mooy ñett fan yooyu ñuy tuddee fanu seel yi, mooy ayaamu tashriq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne siyaamu yawmi Arafa, woor bisu Arafa la wax, bis bi la wax, bis bi moo tudd noonu. Àdduna bi yëpp yawmu Arafa la fa tudd, àdduna bépp juróom-ñeenteelu fan moom yawmu Arafa la mës a tudd. Yawmu Arafa nag waa Màkka ci la ñuy taxaw ca Arafa, bërëb ba ñu tuddee ko bërëb ba Arafa. Waaye bu fekkoon bërëb bi rek moo tudd Arafa, bërëb boobu ñuy taxaw, bis bi tudd ko, kon Yonent bi day wax ne ku woor bis ba ñuy taxaw ca Arafa, waaye dane ku woor bisu Arafa, ñu ngi mel ne mu ne rek ku woor bisu altine. Altine du Màkka rek lay am wala Sénégal, mais altine noonu la tudd, altine rek la tudd. Ba tax na kon li mat a bàyyi xel foofu mooy képp koo xam ne nii daal jàpp nga ne yow yaa ngi tabaski mardi, jàppal ne lundi mooy sa bisu Arafa, ci ngay woor ndax mooy sa juróom-ñeenteelu fan. Ku jàpp ne yaa ngi tabaski mercredi, jàppal ne àllarba wala mardi nga war a woor, muy talaata, ndax mooy sa juróom-ñeenteelu fan, moom mooy bisu Arafa. Loolu lañ doon leeral. Loolu xadis bi koy dikk dëggal xadisu Tirmisi la, xadis 2437, xadis 2437. Hunayda tam ni Xaalid moo jëlee ci soxnaam, mu jëlee ci kenn ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu tisaa dil xijjati wa yawma ashura wa salaasata ayaam min kulli shahrin, ba xadis ba jeex. Mu ne Yonent bi danaan woor, lan la daan woor? Mu ne juróom-ñeenteelu fan, tisaa zil xijjati. Jàppal baat boobu. Léeg-léeg boroom xam-xam yi sax yi jàngale bis yi ñu taamu ko woor, duñ tudd sax bisu Arafa, dañ naan rek taasia dil xijja, juróom-ñeenteelu fan ci weeru zil xijja, ndax neuvième jour bi moom la yoolu koor gi nekk, neuvième jour bi. Moo tax mu ne Yonent bi daan na woor tisaa dil xijja, juróom-ñeenteelu fan ci weeru zil xijja, ak bisu Asura ak ñetti fan ci weeru nekk. Xadis bi rek war na dindi weranteeg mënuñoo taxaw ca Arafa, nit ñi woor Arafa xëyaat di war a xaar gannaaw suba pour tabaski, ndax loolu moo ci topp après. Tey ki ne la bis bi waa Màkka di taxaw ca Arafa kese lañ war a woor, léegi après yow boo ko wooree toog di xaar pour war a tabaski gannaaw suba, mën la yente mësu ko def. Effectivement kenn du woor Arafa di xaar benn fan pour tabaski. Arafa moom da nga koy woor tey, mooy sa juróom-ñeenteel fan, fukkeel bi moom mooy tabaski ala kulli xaal. Su ko defee loolu yàgg nañ ko leeral, waaye mënul a ñàkk ñu indiwaat ko leeral ko, ndax ba léegi am na ci ñenn ñu ci seen xel yi jaxasoo, xàmmewuñu woor bisu Arafa ak bisu taxawaayu Arafa. Bisu taxawaayu Arafa nag ca Màkka bu fekkee moo dëppoog yeneen i réew muy nekk seen juróom-ñeenteelu fan, ña fa nekk ñoom duñu woor ndax dañuy taxaw ca Arafa, ñoom kenn du leen digal woor. Waaye ku wuuteeg ñoom nag nga xam ne nekkoo fa te bis boobu nekk sa juróom-ñeenteelu fan, dangay woor sa juróom-ñeenteelu fan. Mais bu dee ne mooy sa juróom-ñetteelu fan, waaye kenn du la woorloo nag.
Loolu il faut tamit ñu bàyyi ci xel. Kon fi may tënkee wax ji yëpp mooy woor bisu Arafa lu am solo la, lu màgg la. Waaye kañ mooy bisu Arafa? Foofu la masala mi ne. Li wér te sax ci sunna mooy bisu Arafa mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru Tabaski. Juróom-ñeenteelu fan ci weeru Tabaski nag, waa Màkka seen juróom-ñeenteelu fan ca la ñuy taxaw ca Arafa. Ku dëppoog Màkka ci juróom-ñeenteelu fan yooyu noonu le, nga xam ne yow mooy sa juróom-ñeenteelu fan ba nga seenoo réew, ba nga seenoo weer ci sa réew ma nga nekk ak yeneen réew ya ko jege, muy sa juróom-ñeenteelu fan nga dëppoo koog Màkka, alhamdulilah, su boobaa mooy nekk sa bisu Arafa. Waaye bu dee ne yow da nga seenu woon gisoo, Màkka seenu gis, kon Màkka bu nekkee altine mooy seen juróom-ñeenteelu fan, yow altine mooy sa juróom-ñetteelu fan, kon sa bisu Arafa du dëppoog bisu Arafa Màkka. Yow da nga ne ci bisu yow mu tarwiya, Màkka nekk ci yow mu Arafa. Loolu lañ indi woon di ko leeral, di ñaan Yàlla mu defal ñu ci dégg topp. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.